Problème ñu ne les militaires mënul continuer. Militaires yi am nañ lu ñuy def, nañ leen bàyyi ci caserne yi. Li nga xam ne si ni moom moo di civil yi def li ñu war a def. Léegi nag problème yi moom mooy y a de ces pouvoirs mënuloo ko déléguer ay privé. État dafa am lu mu war a doxee, dafa war a jël ses responsabilités. Tey jii les enseignants mënuñu leen a bàyyi ak ay collectivités. État dafa war a gën a jël ses responsabilités. Ni mu ko jëlee ci ñoom, daf ko war a jël ci les travailleurs des états civils, mais aussi gën a continuer ba nga xam ne seen tey jii bu ñu nettee acte 3 la décentralisation, du ñu am problème interlocuteur. Le ministre concerné, depuis Aliou Sow bi mu fi nekkee nekk ministre des collectivités, gisoon nañ benn rigueur bu mu ci amoon, mais depuis lan moom moo ci am? Dara amu ci. Tey ji problème bi am ñu koy laam-laame parce que bay bayal moo tax.
Très bien.
Tey ji budget bii ñu demee élection yi leeragul. Te bu ñu demee, xam nga lu tax may bëgg a installé ci loolu? Leeragul ci naka lañ ko jëlee, fan lañ ko jëlee, naka lañ organiser élection yi ci côté boobu. Boo ci bëggee dolliwaat beneen beneen élection, day nekk ñaar. Li ci tolleeku aussi moom mooy ñoom à l'Assemblée nationale buñ ko leeralul, mais DPG bi mënta ñàkk Ousmane Sonko dellu si waat ci loolu. Donc mieux vaut le ministre du commerce ñëw, le ministre de l'intérieur ñëw, ñeneen ñi ñëw, mu nekk il faut mu am débat ci budget bi.
Plénière.
Mais loolu aussi mooy continuer ci
Très bien Kader, très bien Kader. Modou Fall, ba tey pour li jëm ci budget boo xamante ne teg nañ ko jagleel ko élection, ñuy njort ne peut-être dañoo jëm ci ay élections anticipées ci collectivité territoriale
yi. Léegi quotidien loolu la wax bi mu xëyee tey. Ñu gis Amadou Ba génn weddi ko. Amadou Ba nag moo ko weddi bu Pastef. Léegi li ma ciy fàttali mooy bi ñuy doog a ñëw, Mabouba Diagne, l'Observateur bindoon na dafa amel baykat yi ay milliards. Mabouba weddi ko ba attaqué leen. L'Obs xëyaat confirmer li mu waxoon ba pare attaqué ko moom, ba utiliser sax ci moom moowu del wax dëgg. Mabouba na pat sàngo mbàjjam, kenn déggaatu ko ba léegi. Lii quotidien nag, bu fekkee li ñuy wax wér na, fu leer dañ ko teg, bu ñu xëyee nañu confirmer waat li ñu bindoon tey, ndax weddik ñooñu moom waa Pastef seen weddi soriwut, méttiwut, weddik bëgg a weddi la, waaye duñ ko teg fu bari. Ndax fii lañ taxawoon na transhumance du ñëw ci parti bi. Mame Boye Diao dem, Mimi Touré dem, Talla Gadiaga dem, Gallo Ba dem, boo ko doon lim fii mën nga fee tàmbali 24 heures du jeex. Ñoom ñëpp ñu dem, Amadou Ba génnaat naan nañ xaar ba transhumance yi bañ jox leen dara. Loolu mooy lan? Kenn xamut façon nan lañuy dundeek nit ñi. Léegi nag ñoom dañ doon daw Assemblée nationale, lu ne mën naa xew. Gis nga luy quotidien wax ni file ak 2025 mën nañu dem élection locale, jarul sax kenn di ko jéem a xalaat ni mënul nekk. Élection locale normalement 2027 lañ ko doon xaar, waaye ñoom jëmmi Barthélémy Dias kese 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 dina leen jaral ñu anticiper élection locale yi. Barthélémy Dias seul, seen yoon nekkul ci li Sénégalais yi perte, seen yoon nekkul ci keesu nguur gi nga xam ne nee nañ amul xaalis, seen yoon nekkul ci coono bi ñuy teg nit ñi, seen yoon, seen yoon, seen yoon leen rek moo leen soxal mooy jël nañ intention toroxal benn nit, simmi ko ba mu set, wogos ko ba mu ni dungu, dañ ciy dem jusqu'au bout. Foofu lañ toll ak Barth. Waaye ne gis nga Barth de fi mu jaaroon ak Abdoulaye Wade ak pexe Abdoulaye Wade ak dooleem. Abdoulaye Wade ba mu ciy jaar ak Barth 2011, 2012 wala 2009 jëm 2011, amoon na moyen, mënoon na wut xaalis, réew mi doon na dox, àdduna bi wóolu woon nañ ko, boroomi pexe la. Macky Sall bi mu ciy jaar ak Barth amoon na moyen, réew mi amoon na xaalis, àdduna bi wóolu woon nañ ko, boroomi pexe la, xamoon na dara ci état. Taxul benn yoon ci ñoom pexe yi ñu pexe woon ci Barth Yàlla sottil ko. Kon ñoom ñii bu ñu koy fexee, nit ki de mën naa fexe, waaye dogalub Yàlla moom Yàlla noppi na ca. Ku leen ne woon démb Barth dina doon maire Dakar, ñi koy gëm du bari, ndax mos ñu woon xalaat ni ku mel ni moom mën na ñëw ci pouvoiru Macky Sall ak dooley Macky Sall ak capacité nga xeex jël mairie bi ci loxo njabootu Macky Sall, donte Khalifa Sall ko yoroon, ñu foqati ko ci moom. Waaye beneen bi ciy dolli ko mooy ñoom bu ñu demee élection locale, yaa xayti mulaana, foofu nag laay gëmee ni fi la Sénégalais yi nag di leen wane ni ndekete ñun da ngeen ñoo jàppee kuy tëdd di nelaw te yeewu nañ ca fajar. Yéen a biddanti, ñoom ñii fi nekk dañoo biddanti, Sénégalais yi ñoom yeewu nañ. Ñoom lañ jox li ci ay yenn ci ay commune ci.
Li nga waxoon ci législative yi, gars yi jox leen de.
Waaw, ci lay ñëw, ci la dafa am ci lu ma ci bëgg a ñëw.
Waaw, moom.
Est-ce que du wax ji moo taxoon sax ñu voteel?
Dafa am ci lu ma ci.
Sénégalais yi ne xaar.
Waxoon nga fi ci législative yi, gars yi jël 130.
Xam nga législative yi, c'est normal. Nit ki nga xamante ni si da nga koo jox cin, ki nga jox cin Jox ko kuddu bool bu mu yàkkee, mu ne la waaye joxu ko lu ma ci sóor. Ak ku mën a taxaw naan la bu ko jox lu ko sóor, bul jox lu mu sóor, yow da ngay jàpp ne boo ko joxee bu sóoree di nga añ. Sénégalais yi kenn mu leen a yedd ci législatif yi, def nañu lu ñu war a def. Noonu nañ ko defale woon Senghor, defle ko ko Abdou Diouf, defle ko ko Abdoulaye Wade, defle ko ko Macky Sall, defle ko ko Sonko. Waaye li problème bi nag mooy législatif local yi, ñoom 2022 jox nañ leen ay communes yu bari. Ousmane Sonko lan la def Ziguinchor?
Est-ce que du désert mooy désert?
Désert bi, waaw, ñu désert mu doon fam mu doon fruit jeeg poisson bi.
Daa mel ni de local yi mooy nekk désert.
Mooy nekk désert bi. Léegi li ma bëgg a wax tuuti mooy Ousmane Sonko, bu ko waa Ziguinchor doon falaat local, fan lañ koy teg? Lan mooy bilan? Lan la leen di présenté?
Ci bëgg ko.
Bëgg ko loolu ku ne sañ na ko. Léegi ma dem Kër Massar Nord, Adama Sarr, bu ko waa Kër Massar Nord doon fal, Adama Sarr, Kader mii dina seede li may wax. Boo wàccee péage bi jëm Kër Massar guddi, bu ñu julee timis ba pare, yaa ngi daw ci armeel, da nga mel ni ku ne ci biiri armeel. Ay armeel sax ko tane, ndax armeel li la nga gis kuy wër bàmmeelu waajuram taal torche.
Foofu moom vraiment occasion dañuy jox ñu ñaan aux autorités ñu taal flamme bi.
Benn.
Diggante sortie rond point péage Kër Massar bi.
Jëm Garas Ndiaga Ndiaye.
Kër Massar. Foofu lu ne xëj na fa.
Ay armeel la, te fa la falaawo yi nekk, fa la wuy yi nekk, agresseurs yi fa la ñuy këfee téléphone, fa la ñuy këfee brique, te oto ci kaw oto lay doon. Nit ñi dañuy maar ci oto yi ba dañuy wàcc dox ci biir lëndëm gi, booy génnee ci biir garab yi ñëw di foqati seen i téléphone ak seen i brique, jigéen ñi ak seen i sac. Adama Sarr boobu, bu ko waa Kër Massar Nord di falaat, ci lan lañ koy falaatee? Xanaa lëndëmal nga dëkk bi.
Ñu fal ko.
Ndox mi muy assainissement bi ba tey jéemoo ci dara. Len rek nga def, bàyyi leen ma ma wax foofu kay, dama faa xam lu bari. Len rek nga def muy def nga benn bâche boo xam ne sa photo ngi ci ak photo Ousmane Sonko ci buntu mairie bi. Loolu de def na ko fa. Xanaa loolu mooy bilan. Damaa ragal ne loolu mën na koo fal.
Ndax fii
Muy bâche bi Ousmane Sonko nekk ak moom, waaw.
Fii nga toog ci élection yi passé ba ñuy jëm, nga ne wax na ci kii Diagne, kooku noonu ji sant Diagne, waa Touba yéen a ngi noonu, waa Tivaouane yéen a ngi dégg, ngeen ñëwaat ci askan bi, marchand ambulant yi yéen a ngi dégg, ngeen jógee ci marchand ambulant yi, ngeen ñëwaat ci borom Jakartaman, te terewul jox nañ leen.
Mais fa bul jàpp ni wax jooju deful effet. 500 Xoola, 500 000 personnes yu leen voté loon ñoo lànk bañ leen voté la.
Deful effet de.
Kon def na effet. Bu ma xeebal loolu. Waaw, bàyyil ma ñëw, Kader, bàyyil ma ñëw. Kader, damaa jàpp ci point boo xam ne Waaw, d'accord.
mën nañ leen a joxaat majorité. Xam nga ci dóor sa loxo.
Léegi continuer foofu nga daaneel ñu mën a.
Déet, man damay doon tàmbali ba léegi ñeen may gàttal, ñoom koy ñooy bàyyi ma continuer.
Yedd.
Faa.
Li ma waxoon Doudou Coulibaly bu muy jël engagement ñu teg plateau.
Dëgg la.
Ma ne ko Doudou, mu ne ma naam, ma ne ko sénégalais bi ma àndal di nelaw sax damay def barrage moytu ko.
Waa léegi.
Dëgg la.
Bàyyi ma
Sénégalais bu ko wóolu ci len li lay wax bokkul ak li ne ci xolam.
Sama professeur boobu dee fi jëloon benn engagement bu rëy te gis naa fi mu mujjee, Doudou Coulibaly.
Doudou Coulibaly nee nañ.
Maa toog may ma ne ko grand, mu ne ma ne ko sénégalais du ma la jëlal décision.
Doudou, man dama ko gisul sax
nag wax sa place. Parce que sénégalais li Serigne Cheikh wax rek moo ci nekk. Làmmiñam moo dangereux ba moo tax jëlul fetal di guerre.